Soo ci moom fam leen féete woon ci wéttal ak di leen làddante ko lay di leen laabiire, loola mën nañoo gisee ci gisin woom. Bis boobu yi nga xamante ni nii ci la loolu xew, gis nañ ci biir mbindam muy wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bis bu sama roog yi tàggali ko sama yaram, na ko yonent bi taxaw. Gis nañ ci biir mbindam itam muy wax ni juróomi góor Yàlla yooyu nañ ko teewe. Yaa rabbana ilayka asku xaali bil Mustafa wa xamsata rijali asayqil xaws qaadiril jilaani haisil ulumi wal irfani, suma abi yasid al bastami aarifil mubajjalil humami, suma tayfura Ibnu Isa al xaali, suma abi xamid al qazali xaamisuhum maaruful karqi al jihbisil muqaddamil wali. Boo demee ba ca biir way ba, ihdir xumu inda mamati xadala, na nga leen teewal bu fekkente ni sama roogaa ngi gën. Ñu gisaat itam fu mu bind ni sakkara ni rabbi, suñu borom sant na ma. Fan la ko sante? Ca kanamu armeel ba, inda jundihi. Lan la ci teg mooy raamu siyaarati min indihi, ñoom ñu ngi sàkku suñu borom ngir siyaar si ma. Kon bàyyiwuñ ko njaareem, ñëw Tuuba, ñoo ànd ak moom. Ñu gisaat itam fu mu wax ni inna lazina sahidu fil maaraka mujahidina kullu abin musrikin li nawal kulluhum yaxbitu ni la wax. Mboolem ñi nga xamante dañoo dee ci jihaad ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu dee gannaaw bi te lislaam tax leen a faatu, Sëñ Tuubaa nee na ñee nañ ma ci sama cër bi ma am, te nee na ñu ngi ñaan suñu borom ngir siyaar si ma ci sama dëkk bi. Loolu lépp ma jàpp ni gannaaw xew-xew bii rek lay doon. Sëñ Moussa nag loolu la wax ni bis boobu bii juboo naa ci ak saa borom ci képp ku fi fanaan suñu borom jéggal la say bàkkaar. Waxaat ni itam ni ku fi fanaan boo xëyee da nga mel ni liir bu set wecc ci ay bàkkaar, liir buy dooru judd, xam ni dara topp. Wax ni ñooñee nga xamante ni ñoo teewe woon loolee ci njaareem, saa yu bis bi del siwaatee fii la ñuy fanaan ak moom, ku fi fanaan ak moom suñu borom jéggal la. Te damay wax ni sëñ Moussa moom jaamu Yàlla la, xam na ni bis pénc dana taxaw, wóor na ko ni Yàlla dana àtte te dana fay. Kon bakkanam tax koy wax, bëgg gis leen ma tax koy wax, lu wér a wér la te fu wér la ko teg. Te it ci suñ kanam la ne rawuti bët, ndax bis pénc dana taxaw te suñ borom dana àtte. Moo tax mu doon soññi ñamu jamonoon teel tey doon déglu kàddoom, ni leen foofu waaye ne ba bis bi ñëwee da nga ñëw Tuuba, ni leen ku ci dend ak nit mu bëgg a ñëw te mënta ñëw, la nga ma naroon a jox, jox ko fu ngeen ànd ñëw. Ku yor yaari mbubb na la jaral jaay menn mi. Soxlawuma alal ji, ruu yi laa bëgg ñu fanaan si Tuuba. Daal ni yitte ju jar bañ a fanaan si Tuuba guddi ashrina muharram suñu borom sàkku ko. Yitte ju jar bañ a fanaan si Tuuba guddi ashrina muharram suñu borom sàkku ko. Ndax mboolem ibaadaat yi nga xamante ne ni doomu aadama nga koy tàggoo, raxasu ci bàkkaar rek a tax ñu di ko def, bëgg a set rek. Kon boo déggee guddi goo xam ne dañ ne la ku ca fanaan suñu borom jéggal la, amul janeen yitte ju gën a far yow jublu foofu. Moo taxoon mu ne leen ku ci mënta ñëw na nga xool yoon wa jëm Tuubaa nga sol ko di dox ba fu la fajar fekk nga wàññi ko. Suñu borom sàkk na ay malaaka yoo xamante ni nii ku bëgg a ñëw dañuy gàttandu ñi bëgg a ñëw te mën ñoo ñëw, fu ñu leen fekk bu fajaree jox leen seen wàllu ñu wàññi ko. Ma ne loolu itam ku koy wàññi da ngaa, ku koy weddi ci sam xel da ngaa jàngut, wala suñ borom nga bëgg a wutal ab limite ci lu mën ak lu muy tële. Te boo jàngee tabaaraka allazi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in Qadir, ci nga xam ne tout est possible, lu ne mën naa ne. Waaw, ndax Yàlla tëlewul dara, te li mu wax lépp ci suñ borom la ko aj, te moom tëlewul dara. Tabaarakallahu ahsanal xaaliqiin. Kon loolu bis la boo xamante ni nii mat naa bàyyi xel. Bis bi itam da ko wutaloon nu mu koy defee, mooy jàng Alxuraan, jàng xasaayid, def istixfaar, def salaatu ala nabi, togg aw ñam, berndeel jullit ñi, boroom xam-xam yi laa biire ñu xamul, ñi am kàttan dimbali ñi néew doole, jokk ak bokk. Moom mi fi nekkal Sëñ Tuubaa bind ab discours fàttali nit ñi seen diggante ak seen borom, fàttali leen seen diggante ak Sëñ Tuubaa mii mu jaayanteel, fàttali leen ndigal yi fi sëñ bi bàyyi te ñu war ko taxawe, fàttali leen sunu diggante ñun ci suñu bopp ni ñu war a dunde, fàttali leen itam ni ñu war a dundante ak autorité coloniale bi fi nekk, ndax boobu tubaab yi ñoo yilif réew mi.